Jërë ngeen jëf ci àndun beek la chaîne des leaders. Actu du moment, lu ci gën a fës, ginnaaw bi nga xamee ni kii di Pape Diouf mi ngi doon amal benn festival boo xam ni moom lañ ko invité woon fële ca diwaanu Allemagne. Moom Pape Diouf ak équipe am yëpp ñu représenté woon Sénégal ci benn festival bu doon am foofa, mu taxawee fa taxawaay bu am solo. Kii di Pape Diouf, loolu di li waral Wally Seck daal di jël lenn ci liggéey bi nga xamee ni Pape Diouf mu ngi ko doon amal foofu ci Allemagne, daal di koy dugal ci page YouTube am. Loolu nag mu jur polémique, ñu bari ci askan wi gis ni chaîne de solidarité la, ñeneen ñi gis ni tamit daanaka néew na ñu gis artiste boo xam ni xëy na di nga taxawee wala di nga am taxawaay bu mel nii. Loolu di li waraloon rédaction Senbuzz jokkoo ak ki nga xamee ni mooy Wally Seck ngir jëm ko laaj ana lan mooy li waral Pape Diouf, ginnaaw bi nga xamee ni mi ngi def festival bi nga xamee ni mi ngi fa doon teewal Sénégal, lu waral mu jël li nga xamee ni mooy lenn ci vidéo Pape Diouf mettre ko ci chaîne YouTube am. Moom Wally, ci ay kàddoom, moo xam leen ni daanaka li Pape Diouf def, Sénégal yëpp la ko defal, waaye Afrique yëpp la ko defal. Waaye tamit jaadu na liggéey bu mel nii bu ko Pape Diouf amalee fële ci diwaanu Allemagne, ñoom artistes yi non seulement ñu wane fierté bi nga xamee ni am nañ ko ci Pape Diouf, waaye tamit wane ni beneen ndam la rek bu judduwaat ci culture africaine. Mu xam le ni daal wareefam la en tant que acteur culturel, waaye tamit en tant que jeune sénégalaise boo xam ni boo gisee lu rafet luy yokku sa raaya réew, nga am ci taxawaay bu rafet. Looloo waral mu jël vidéo wu Pape Diouf bi daal di koy dugal ci page YouTube am. Ba tey biñ ko laajee moom Wally Seck ndax jëf jooju ñenn ñi du am beneen gis-gis buñ ci am, moom ci ay kàddoom moom Wally nee na ni daal lim ci mën a wax moo di ne daanaka wàññiwu ko dara, moom mu nekk Wally Seck di bay waaram, waaye tamit Pape Diouf nekk Pape Diouf di liggéey li nga xam ne mooy liggéey bu normal. Mu félicité ko, mu gis ni daal lu jaadu la, keneen kum doonoon ni ki artiste africain wala sénégalaise tamit même taxawaay lay am, waaye moom ak Pape Diouf daanaka amul lenn rek loo xam ni war nañ ko mën a wax seen diggante. Li mu def nag, mu xam le ni soutenir culture moo tax mu def ko, ndax it nangu ni kii di Pape Diouf ambassadeur la tamit moo tax mu def ko, waaye tamit ngir wane ni amul lenn loo xam ni rek lim def dina ko wàññi, wala moom dina ko Pape Diouf dina ko wàññi dara wala mu yokkal ko dara ci doxalinam. Daanaka waar la boo xam ni ñoom ñaar dañ ko bokk rek, ku ne di bay sawar. Mu gis leen ni daal représenté ni culture, jaadu na moom Wally Seck li mu war a mën a def ngir encourager frère am, magam moom Pape Diouf tamit mooy rek daanaka li nga xam ne moom la def mooy jël vidéo bi dugal ko ci page YouTube am ngir sénégalais yi mën a xam taxawaay bu rafet bi nga xamee ni moom Pape Diouf mi ngi koy amal fële ca Allemagne. Beneen mbir boo xam ni jamono ji xëy na dina nekk surprise, rawatina ñi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel lii di combat wu Boucher Ketchup ak Abdou Diouf bi ñenn ñi doon jàpp ni Mo Gates xëy na moom la doon préparé pour tëgg ko. Liñ ci mën a wax jamono ji, Mo Gates signé na niki démb contrat ak ki nga xam ne mooy Boucher, waaye nag jamono ji mënaguñu wax ana ban adversaire lañ am ci combat bi nga xam ne mooy combat yi Mo Gates tëgg te mu jur jëm ci li nga xam ne mooy tournée MMA bi. En tout cas kii di Boucher Ketchup, Mo Gates tëggal na ko combat, waaye nag turu adversaire am moom ba tey jii mënaguñ ko wax. Liñ ci mën a jàpp daal, mu mel ni kii di Mo Gates engagé wu na ci li nga xamee ni mooy événementiel, rawatina ginnaaw bi nga xamee ni defoon na lii di journée bi mu doon def Las Vegas ba coow juddu woon ci. Mu mel ni ba tey mu ngi siy jéego yooyu, ginnaaw bi nga xamee ni taxaw na ngir tëgg ay combat. Xëy na dinañ ci ñëw ak yéen ci façon bu gën a yaatu. Liñ ci mën a jàpp daal jamono ji, tëgg na combat ki nga xam ne mooy Boucher ak beneen adversaire boo xam ne xëy na dinañ ci dellusiwaat ak yéen. Ñu ngi leen di ñaanal kenn du jàmm ci lu yàggul dara. Jërë ngeen jëf.